Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag ay atayef laa leen indil, crêpe libanaise lañ koy wax. Gis nga suñu ingrédient crème au lait bi yépp a ngi noonu. Li ñuy def mooy commencer par sotti suñu meew ci suñu casserole, def ci suñu maïzena ak suñu farine, 20 grammes maïzena, 10 grammes farine, 20 grammes sucre, daal di koy yëngal ba mu homogène. Gis nga ba amatul benn grumeau. Ñu daal di jël suñu crème liquide sotti ko ci 160 grammes, moom ak meew bi ñoo tolloo. Ñu yëngal ba mu homogène, ñu teg ci gaz bi, commencé di yëngal. Nii nag doo bouger, da ngay taxaw di ko yëngal parce que bu xasee ba tàng rek day commencé di épaissir, te bu la fekkul nga taxaw di ko yëngal day daar. Donc dañ koy yëngal yëngal ko ba mu épaissir, ñu jël ko ndànk sotti ko ci benn récipient, plastiqué ko au contact, daal di koy teg de côté, bàyyi ko muy sedd. Jarul sa dugal ci frigo, mën nga ko teg à température ambiante. Ñu ñëw ci sirop bi, def 150 grammes d'eau, 150 grammes de sucre, daal di ciy def citron ak fleur d'oranger moom tamit, daal di koy teg ci gaz bi, commencé di togg suñu sirop. Moom boo ko tegee ba mu yegg ébullition rek, après 15 à 20 minutes de cuisson rek, suñu sirop day daal di pare. Moom tam ñu débarrassé ko ci benn récipient, teg ko ndànk de côté muy sedd. Ñu ñëw ci suñu pâte à crêpe mille trous. Gis nga suñu ingrédients yépp ngi noonu. Moom ci mixeur bi lañ koy defaree, mooy gën a gën a gën a gaaw, c'est très pratique. Ku amul mixeur tam nga jël sa loxo rek. Ñu sotti suñu ndox, def suñu farine, def suñu semoule fine. Bu ñu defee semoule fine bi, def levure boulangère, daal di def levure chimique, daal di def benn pincée sel, daal di ci laal suukar lu yem rek 20 grammes. Moom suukar si du bëri ndax sirop bi moo tax mooy ñëw sucré le tout. Ñu daal di koy mixer ba mu nooy ba homogène, amul benn grumeau. Ñu sotti ko ci récipient, daal di koy filmer moom tam, fas yéene ko teg mu noppaliku benn 30 à une heure de temps. Gis nga ko, muur ko torchon, teg ko une heure après. Gis nga suñu levure boulangère daal di nay def effet. Gis nga pâte bi, texture bi mu am. Li ñuy def rek mooy jàll ndànk ci suñu poêle, commencé sax suñu ay crêpe. Gis nga dañuy huiler tuuti poêle bi, teg crêpe bi rek. Gis nga mu commencé di def ay trous, moo tax ñu koy woowee crêpe mille trous. Dañ ko accélérer pour ngeen gis niñ ko saafee yëpp. Bu ñu saafee suñu crêpe yëpp ba suñu pâte jeex, suñu ingrédients yëpp daje na, ñoom ñëpp ñëw nañu. Ñu daal di defar suñu crème au lait, fouetté ko, soog a commencé defar suñu ay crêpe. Gis nga dañ koy def ci récipient, commencé ko fouetté. Su dangee comme nii mu mel nii, li ngay def tout simplement mooy dolli ci tuuti meew wala tuuti crème fraîche. Gis nga mixé ko ba mu lisse ba homogène rek, ñu daal di commencé nag garnir suñu ay crêpe. Ñu jël benn crêpe, jël benn kuddu crème au lait, gis nga ko noonu, daal di koy def ci digg bi, daal di tëj. Comme que tourné woo pâte bi, booy tëj rek dafay tëju. Gis nga ko noonu, suñ ko garniré ak crème au lait ba mu fees, ñu dëpp ko ci pistache concassé yi, dafay adhérer immédiatement. Ku amul pistache tamit mun nga jël nu mu tudd noix de cajou wala gerte wala loo am rek. Gis nga ñu daal di tëjaat, daal di koy jëlaat, dëppaat ko ci suñu ay pistache, mu adhéré. Gis nga ko nii, c'est très facile à faire et c'est très très bon. Ñu ngi noonu, suñu dressage ñëw na, neex bay bëgg a dee la def. Lii lañ leen indiloon tey, j'espère que dina leen neex. Bu ko defee ñu jël suñu sirop na commencé di koy arrosé ndànk ci kaw, moom mooy ñëw sucré suñu ay crêpes. Mënuma def recette libanaise nag te duma ko may Xanaan ak Myriam, di ko may aussi Fat Soran Samb, sama dëkkandoo bu ñaawul boobu nga xamante ni bi moom lu ma def neex na ko, ak ay doomam ak njabootam yépp. Merci d'avoir suivi, à la prochaine.